Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, di ñaan it mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi kulim juum, ñoo ngi bég ci ni ngeen ñuy toppe, ñoo ngi bégit ci soññee yi, ñoo ngi ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu nangu ñaan yi nga xam ne yéen a ñu koy ñaanal, waaye ñoo ngi ñaan it mu nangu ñaan yi nga xam ne ñoo ngi leen koy ñaanal. Yal nañu Yàlla boole nangul. Ala kulli xaal, dañuy am mbégte saa su nekk ci yëg-yëg bi nga xam ne ñi ngi koy am ci suñu diggante ak yéen, ci buum gi nga xam ne moo ñu jokkale, muy buumug lislaam. Buumug lislaam googu day jur ak cofeel, ndax nit dana ko sopp ci dégg kàddoom te du gis jëmm ji. Dama daan faral di wax ne loolu sax day tiitloo aji tiit, waaye bu delloo lépp ci borom bi xam ne cofeel dëgg ga ca gën te gën a wóor mooy cofeel gi nga xamante ne cofeelug imaan la, cofeelug ngëm Yàlla la, waaye cofeelug bëgg la te Yàlla tax. Ndax mën naa tax yu bare bari yoo xam ne ay bët da koo soxlaa gis, xol da koo njëkk a gis ba noppi. Moo tax bët bu gisul lu ko neexit, li xol bi xas ba yëg mën naa mëdd loolu yëpp. Yàlla nañu Yàlla defal cofeel googu. Moom la Sëriñ Tuubaa doon wax naan: wa ahbibil mumini lil imaani wal tubxidil kaafiri lil kufraani. Aji gëm ji moom di jullit bi, boo demee ba cofeel di dox sa digganteeg moom, ndëngëm Yàlla ga jiitu. Mu mel ne suñu waxtaani fajari dimanche daan naa ci waxtaane lu jëm ci wàllu ñaan, waaye ab diir a ngi nii boo xam ne dimanche ju jot ñu indi xëy na ay ñaan, buñ noppee bàyyi fi téléphone bi yendoo cee jokkoog nit ñi. Doomu aadama nag dafa am ab noon boo xam ne moom la ko Yàlla wax ne ko mooy sab noon. Noon boobu nag mooy kan? Noon boobu mooy ashaytaan. Shaytaana moomu nga xamante ne moom la ñu Yàlla présenté, joxoñ ñu ko ne ñu lakkum àdduwun, moom day seenub noona.
Yemu ci mu ne fattaqisuuhu adduwa, na ngeen ko jàppe ab noon. Xam nga nit dana am koo xam ne noonam la, mu xam ne kii daf maa bañ, waaye danaan ah jërul ma koy jàppe ab noon, ndax xam naa ne bañ gim ma bañ mënumaa wàññi dara. Waaye nag xam nga ne dalaa bañ moom. Léeg-léeg loolu am, léeg-léeg nit am koo xam ne ab noonama moom. Waaw, waxuma nag ne koo gis rek jàppe ko sam noon, waaye nag léeg-léeg nit dana am koo xam ne ab noonam la de, noonum nitam. Waaye nag li ci am solo mooy bu dee nit a léeg-léeg da dul jar nga di ko jàppeem noon, ndax ay pexeem da dul bari ci yow. Waaye seytaane mii nag moom yàlla dañoo wax ne ñu jàppe leen ko ab noon, bu leen xaritoo ak moom, bu leen maslaax ak moom, bu leen topp lim leen di digal, ndax seenum noona. Innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi saxiir. Moom seytaane day woo waa parteem ak ña ca bokk ngir ñu dem ca mbugal mu metti ma. Kon moom jàppe ko sam noon, bul ko déglu. Xam nga li gën a metti ci àdduna mooy nit ku di dem di waxtaan akum noonam, secret yu muy xeexeekum noonam, te xamul ne ki muy waxtaanal am noonama. Bari na ñoo xam ne fi mu ne bu waxtaan wi noppee bam naaj rek ñu woo la téléphone, léeg-léeg dañuy sàkku ñaan wala ñu ñëw ci kër gi di waxtaane yu demee noonu. Boo waxtaanee ñoom tuuti yëg ni kii mooy noonu boppam, ndax am na ñoo xam ne fi mu ne ñooy seen noonu bopp te yëguñ ko. Am na ñoo xam ne ñooy seen catul bopp. Ma wax la ko tey, am na ñoo xamante ne li leen dal lépp ñoom donga. Ndax damay faral di wax ne nit koo xam ne looy bëgg a dugg ñëpp yëg ko, yow boo nee dañ maa catu it yaa catu sa bopp. Koo xam ne amoo benn secret ci say mbir, sa lépp danga koy waxtaane. Li ma bëgg a wax foofu mooy nañu dimbandikoo suñu pajog aajo ci di nëbbu suñuy mbir. Loolu wax yonent bi na alayhi salaatu wasalaam, bis dana ñëw ñu mas cee ñëw. Waaye ala kulli xaal moo ñu wax ne ñu seytaane seenub noon la. Te ay aaya yu baree bari ci alquranul karim borom bi da ciy leeral noonoo gi nga xam ne moom la seytaane noonoo nit, noonoo gu rëy gu metti gu yàgg googu. Moo tax mu ne bu leen topp mukk seytaane, bu leen ko topp, ndax seytaane kat seenum noon la, kon jàppe leen comme noon, ndax moom day woo ay gaayam jëme leen ca mbugal ma. Am na foo xam ne borom bi dane bu leen topp mukk xutuwaati seytaan, maanaam rëdd yi nga xam ne moom la leen seytaane rëddal, ndax dafa am liiñam boo xam ne ci la bëgg a jaar, boo xam ne danaa ci ñëw tuuti ci waxtaane ko moom yi nga xam ne bari na ko yàqu te moo la yàqale te moo la yàqal. Borom bi ne seenum noon la, adduwun mubiin, innahu lakum adduwun, yemu ca mu ne mubiin. Waaw, moom seytaane day seenum noon la, waaye yemut ci noon bi, waaye noon bu wér la, noon bu fés la, koo xamante ne ak noonoom nëbbu ko, ak noonoom nëbbu ko. Innama ya'murukum bis-suu'i wal fahshaa'i wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Seytaane day lim leen di digal mooy lu ñaaw rek, lu bon la leen di digal, waaye da leen di yóbbu sax ba ngeen di waxal yàlla lu mu waxut, wala moom ci boppam sax mu leen di diglu nekkut. Kon seytaane seenum noona. Defe naa ñaari aay yi nga xam ne moom laa jàng saxal na sax gu wér ci alquranul karim noonoo gi nga xam ne moom la seytaane noonoo nit, waaye jubluwaayu noonoo gi itam te mooy yóbbu nit ki rek maanaam sawara, mu topp ko ba tàbbi sawara. Te loolu yàgg na lool. Boo delluwaatoon ci xissa bi nga xam ne moo dox ci diggante Aadama alayhi salaam ak noonu bu mag bi nga xamante ne mooy Iblis, da nga ca gis yu baree bari yoo xam ne moo ca am. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi nga xam ne Abi Hurayra radiyallahu anhu moo ko nettali, nee na dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne maa min bani aadama mawludun illaa yamasahu shaytaanu xiina yuladu fa yastaxillu faarixan min mashi shaytaan xayra Maryama wabnaha. Daa di wax ne wa inni u'idhuha bika wa shurriyataha min ashaytaan rajim. Nee na bépp doomu aadama bu juddu seytaane jéem na ci yow dara, Ma tënke ko noonu ba mu des ki nga xam ne mooy sayyidatuna Maryama ak doomam ja Isa. Moo tax mu ne maa ngi muslu ci sama boroom mu musal ma ci seytaane ak pexeem ya ak jax-jaxalam ya. Yal nañ ci Yàlla musal. Seytaane ab noon la boo xam ne daa leeral yoon wi muy noonoo nit. Ndax Iblis daa wax borom bi ne ko la aqudanna lahum siraatakal mustaqim, danaa ne faax ci yoon wi jëm si ci yow, danaa leen stoppé. Maanaam tey seytaane bu fekkonte ne ñun ñëpp dañoo départ jëm ci suñ borom, yoon wi nga xam ne mooy tax àgg ci Yàlla suñ borom gërëm la, yoon woowu la seytaane dem taxaw nag ca yoon wa. Ku farluwut mu tardel la, ku farluwut amoo yitte ci li ngay dox, boo moytuwul seytaane dina la tardel, dina la jox beneen programme bu bokkut ak bi la borom bi jox. Moo tax mu ne ca yoon wala laay dem gàllankoori leen. Kon yoon wi nga xam ne jëmut ci Yàlla di yoonu caaxaan, ñooñu yitteeluñ seytaane, waaye seytaane kuy góorgóorlu ci mbaax moo ko yitteel. Moo tax mbokk yi, ñun buñ bëggee di dund ci penc mi te ku def njuumte ñu sànni la, ku def njuumte ñu sànni la, ku def bàkkaar ñu beddi la, ku def lu mu warta def ñu jël teg na le, boo moytuwut seytaane bu yàggee mu bari ay gaay. Dañoo war a xëccoog moom gaay. Moo tax Yàlla yónni yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ngir ñu xëccoo ak seytaane nit ñi. Seytaane di campagne, Yàlla ne yonent yi yéen itam campagnal leen ma. Waaw, bu seytaane xëyee gontu leen wala xëyandoo leen. Seytaane nag daal di tëral nag yoon wi nga xam ne ci lay sóobu moom, ci làmmiñu Iblis moo ko doon waxal keroog, ndax mooy chef de parti ba. Iblis bam ne la aqudanna lahum siratakal mustaqim, lam ca teg mooy summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymaanihim wa an shamaa'ilihim wala tajidu aksarahum shakirin. Waaw, ne ko danaa leen dikke kanam, danaa leen dikke ginnaaw. Samam songu man seytaane samay pexe, wet gu ne danaa ko dikke sa jaam ñi. Waaw, danaa leen gàllankoor ci yoon wi, danaa leen kar, jéem leen a wax ak ñoom. Buñ ma rawee danaa leen dabu ji, danaa leen dabi ji, wa min xalfihim, danaa leen dikke ndeyjoor, danaa leen dikke càmmooñ, gauche ak droite. Danaa fexe ba ñu ëpp ci ñoom du nekk ñoo xamante ne ñu reconnaissance lañ. Ak mbaadoo la mooy ak kéefër, ndax baadoo la nit ki da koy tàmbalee ci digganteem ak boroomam. Ki gëm Yàlla dëgg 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 te di ko sellal mooy ki baadoo la wut, ndax day am reconnaissance bu dox digganteem ak boroomam. Mbokk yi, xeex bii nga xam ne moom la seytaane tàmbulee xeex, borom bi subxanahu wa taala da ko cee dooleel. Seytaane bari pexe lool, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na inna seytaana yajri min ibni aadama majra dammi. Nee na seytaane day dugg ci doomu aadama di daw ci ay mbiram ba mel ne dereeti doomu aadama ni muy dawee ci biir aw yaramam. Nee na seytaane noonu lay songe doomu aadama di daw ak moom. Nga xam ne kon ku ci Yàlla musal rek yaa ciy mucc. Moo tax mu waxoon ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Am na ci sama jaam ñi ñoo xam ne doo man ci ñoom dara, doo am ci ñoom wenn yoon, maay dox sa digganteeg ñoom ba doo am ci ñoom wenn yoon. Moo tax seytaane yàq-yàq yooyu muy yàq mbokk yi da koy tàmbalee ci pas-pasum nit digganteem ak boroomam, digganteem ak boroomam, ni mu war a wéetale Yàlla, ni mu war a jàppe Yàlla muy kenn. Léeg-léeg seytaane ñëw sax indil nit ki ay laaj, indil nit ki ay laaj. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ya'ti ash-shaytaanu ahadukum fa yaqulu man xalaqa kaza, man xalaqa kaza, xatta yaqula man xalaqa rabbuka, fa ida balaqahu falyastaciz billahi walyantahi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na léeg-léeg seytaane dikkal nit, mooy sikki sàkk yi ngay am ci sa boroom ak dut yi ngay am, waaw, jeexi jaaxa yi ngay am, pas-pas bi la seytaane di jéem a attaqué noonu. Léeg mu naan la ku bind nangam, ku naan ku bind asamaan si, nga naan ko ah Yàllaa ko bind, ku bind suuf si, di la xalaat loo ci yooyu ba mu yàgg mu naan la Yàlla na ku ko bind moom. Xam nga am na ñoo xam ne fi mu ne léeg-léeg ñu àgg foofu, dem ba àgg ci di gëstu ndax Yàlla am naak amut ak fan la tàmbuleeg dekki am naak. Léeg-léeg seytaane dugg foofu, nit ki amut ay jumtukaay xel ak xam-xam, ndax loola xam-xam da ko dul poek, day am fu muy àgg foo xam ne ngëm-ngëm a fay nekk waaye ak xam du fa nekk. Mu ne bu boobaa nag na nga muslu ci seytaane.
Na nga muslu ci seytaane te xam ne seytaane fa ñëw. Am na foo xam ne dafa wax ne ci riwaaya Abu Daawuda ba, na nga wax allahu ahad allahu samad lam yalit walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad. Te nga tifli ci sa wetu càmmooñ ñetti yoon te nga muslu ci seytaane. Waaw, bari na yoo xam ne bu la dikkalee del jàng falaxe ak naasi ak lixlaas di ko ëf ci sa wetu càmmooñ, maanaam di ko ci tifli tifli yoo xam ne rek mooy tifli ëf, comme noonu nga dégg ma def ko, ngeen baal ma, nga def ko sa wetu càmmooñ ñetti yoon, nga def ko ci sa wetu càmmooñ ñetti yoon. Léeg-léeg sikki sàkka yooyu dana ko def. Am na koo xam ne seytaane ci jaamu yàllaam ga lay dugg, danaa ci ñëw, bu dee julli ga wala muy njàpp ma wala yu demee noonu, indil ko ay waswasa. Léeg-léeg itam ci wàllu pas-pasam lay ñëw indil ko ay sikki sàkka ba nga xam ne fi mu ne daane ci biir jullit ñi nii rek di xiin xiini, waaye yaqiin moom certitude bu dëgër digganteem ak boroomam amu ko. Maanaam dekki, seytaane dugal na ko ci ay dut yu bari ba dese naa gëm dekki, ndax ay question yum ko jëmbatal ci boppam bi. Jëmmi borom bi subhaanahu wa taala seytaane dugalal na ko ci ay sikki sàkka yu bari ba nga xam ne daa ànd ci biir jullit ñi rek, waaye seytaane nga koy bëgg a rey. Lim ciy xalaat sax ñemewu koo wax, lim ciy xalaat ak lim ciy toog di ko settantal ci xelam ñemewu koo génne ci làmmiñam. Seytaane naan ko dangaa muus nag, yow nag vraiment philosophe nga. Waaw, mu continuer ci yooyu rek, nga xam ne nit ki mën na caa nekk ba xëy alku, maara day taali. Nit ki mën na caa nekk ba xëy alku. Yonent yàlla Muhammad nee na bu boobaa na ngay muslu ci seytaane. Waaw, a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, dees na ko muslu ci seytaane, yàlla na ci yàlla musal. Aka mën a yàq, aka mën a yàq. Laa ta'manu makaa'ida shaytaani xabla firaaxi ruuxi lil abdaani. Waaw, Sëriñ Tuubaa ca Masaalikul Jinaan nee na bu leen naagu mukk ci pexem seytaane, li feek sa ruu mi ngi ci sa biiru yaram, bul naagu ci pexem seytaane. Yàqal nañu bari. Li annahu waqtal mamaati yati shaxsan li kay yaxramu bittaati. Nee na seytaane day topp nit ci àdduna di ko yàqal, di la lalali pexe, di la campagne ngir nga alku, di defi pexe ngir nga yàqule. Nee na ba nga tëdd ci lalub sukuraat, nee na mu dellu si waat sax fekk la foofa di la jéem a yàqal. Yal nañu yàlla musal ci moom. Waaw, yal nañu yàlla musal ci moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle yu baree bare yu xamante ne nii nit ki dana ko def ngir mën a musloo seytaane ci pexe yi nga xam ne dana ko jéem a dugal nit, waaye di ko dugalal ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Bokk na ca di wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waaw, léeg-léeg ngay wax alhamdulillahi alladi radda kaydahu ilal waswasa. Waaw, sama boroom day maa ngi sant, maa ngi sant te di la ñaan nag nga delloo seytaane pexem yi nga xam ne moom la ma jëmale, te mooy pexe di ma indil ay sikki sàkka. Waaw, pexe yi di ma indil ay sikki sàkka, sikki sàkka yooyu nga xam ne dana ko indil nit ci pas-pasam, dana ko indil nit rawatina ci digganteem ak boroomam. Moo tax sax ngay wax allahu akbar di wane ne yàllaa fi nekk, yàllaa màgg. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ko defee noonu, daan ko defee noonu. Waaye seytaane noonu muy jax-jaxale nit ci digganteem ak boroomam, noonu lay jax-jaxale nit ci ak julleem. Am na ñoo xam ne daanaka mënuñoo julli, yàlla xam na ko, dañuy julli ci sariya, waaye boo ko nattee ci teewlu doomu aadama ak bànneexu julli, seytaane mërmëral na seenub xol, mërmëral na ko ba guwu julli xamaguñ lu muy saf, xamatuñ ko. Te julli dafa am cafka gu ci nekk, dafa am neexit wu ci nekk wow, kenn mënta misaal nim neexe ci ki nga xam ne daa góorgóorlu ba tàqali ko seytaane. Moo tax seytaane day ñëwal nit ki ci ak julleem bëgg a yàq julli gi, bëgg a yàq julli gi. Loolu jaral na ko lu ne ngir yàq julli gi, jaral na ko lu ne, jaral na ko pexe mu ne dana ko def ngir yàq sa julli gi. Bu demee ba mënu koo yàq nii ci physique wala boog ci ponk yi, dana fexe ba dox sa digganteeg li julli war a def ci yow, boo moytu du ko def ci yow, ci ay jax-jaxalam, ci ay virus yum lay dugal, ci ay yàq-yàq yum lay dugal. Boo demee ci xadis bu ba nga xamante ne Usmaan ibnu Abi Aas radiyallahu anhu moo ko nettali, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na seytaane dana dikkal jaam bi jamono ji nga xam ne moom lay julli ngir yàqal ko julli gi. Inna seytaana qad xaala bayni wa bayna salaati wa qiraati.
Nga xam ne day ñëw ngir di la jéem a jax-jaxal, di la jéem a jax-jaxal. Booba dafa laaj yonent bi alayhi salaatu wassalaam yooyu koy dikkal ci biiru julleem, nga xam ne julli ba mu yàgg léeg-léeg nga mel ne kuy gis ay yëf, wala sa xel mi yu bon a bon nekk ci yoo xamante ne kenn xamul nu mu doon. Xam nga nit ki sax mën nay julli wane ne damay xalaat àdduna, bu dee commerçant muy xalaat sama conteneur yi kañ lay génn, kañ lay génn. Bu dee kuy gagné ay marché ka tabax muy xalaat sànc bi moom kañ lay pare, wala ah xam naa béton bi war naa ñëw mais dafa yàgg, bu ma sëlmalee mu ñëw. Yooyu moom doomu aadama da caa nekk, xel ma def ca, xel ma def ca. Léeg-léeg yu baree bari ci yooyu sax borom bi subxanahu wa taala dana ko jéggale. Waaye léeg-léeg seytaane nag ñëw indil la nag yoo xam ne moom aw làmmiñ mënu koo tudd, même boo sëlmaloon saw làmmiñ mënu koo tudd, waroo dox jëm ca. Seytaane indil la ko bi ngay julli nga kàbbar nekk ca nag, nga xam ne kenn mënu koo misaal sax ci biir njàngale mi, waaye pexem seytaane la. Seytaane mooy def noonu nit ki. Waaw, mooy def noonu, mooy def noonu, mooy def noonu nit ki. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bu boobaa na ngay muslu ci seytaane te ngay tifli ci sa wetu càmmoñ ñetti yoon. Waaw, bu seytaane ñëwee jax-jaxalam yooyu del wax auzu billahi mina seytaane rajim, ba noppi mel ne ku tifli sa wetu càmmoñ, mooy côté gauche bi. Waaw, tifli yu oyof rek maanaam noonu, buñ jàkkaarloo woon ma mën la koo misaal. Ba ko waa ji defee seytaane daa di dem, da koo daa di bàyyi, loola dikkalatu ko. Moo tax hadis bi ñëw ci Sahihul Buxaari ak Sahihul Muslim, Abi Hurayra radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne ci yéen dafa taxaw di julli, seytaane léeg-léeg mu dikkal ko. Seytaane dana dikkal kuy julli ngir jax-jaxal ko ci julli gi, ba nga xam ne léeg-léeg nee na du xamati ñaata ràkk la julli. Seytaane koy def di léeg-léeg nit julli ba mu yàgg du xamati ñaata ràkk lay julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku loolu dal na nga sujjoot ñaari sujjoot, na nga mooy sujjoot yi ngay jàng ca fiq, danañ ci mas a dellu siwaat te jàngoon nañ ko bu yàggutoo mbaay, te mooy sujjoot baxda salaam wala xabla salaam. Waxoon naa la ne sujjoot yooyu day toroxal seytaane, ndax seytaane moom li mu bëgg mooy julli gi yàqu. Moo tax léeg-léeg nga ñëw mu jékki-jékki ne la juum nga de, yow rukkoo woo, nga ne ko sa waay rukkoo naa de, mun la rukkoo woo, nga xam ne ci loolu ngay nekk, rukkoo naa wala rukkoo wu ma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bum la tax a sëlmal de, boo bàyyee julli gi kàbbaraat mu kontaan, day ree daan ne yàq naa boobu. Beneen la ñuy waxati, waaye boobu moom dégg nga yàq naa ko, loolu baaxut. Moo tax mu ne na nga sujjoot ñaari sujjoot. Seytaane mbokk yi noonu muy ñëwee ci biiru julli ak ci wàllu pas-pas, noonu lay ñëwee ci biir famille yi, noonu lay ñëwee ci biir famille yi. Am na famille yoo xamante ne mi ngi bëgg a toj te seytaane fa jaar. Seytaane dana tàqale doom ak baay, seytaane dana tàqale doom ak yaay, seytaane dana tàqale, dana tas aw askan, dana tas aw askan. Waaw, baaxut, day nekk ci biir léeg-léeg. Maanaam léeg-léeg mu doon seytaane nit. Nañ ma baal, xam nga seytaane daa bari ay élément, daa am ñu muy recruter ñoo xam ne bokkuñu ci parteem, waaye ay nit la ñu doon. Am na ay niti seytaane, nañ ma baal, nit ñoo xam ne seytaane la ñuy xëyal di ko gontul, ndax seytaane da leen a jekku ba recruter na leen. Jaxase rek, jaxase, coppit ci biir ndonk ci biir rek la ñuy liggéeyee. Ñoom aw aye leen gënal luñ mën a am. Diw ak diw de neexootuñ, diw ak diw dañoo yàqoo, loolu dara jaru ko. Seytaane li ko gën a neex ci li nga xamante ne mooy dal nit mooy yàq ay diggante, yàq ay diggante. Loolu neex na ko lool, rawatina tas ab sëy, rawatina tas ab sëy. Jaabir radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seytaane nga jël toogu kaayam ba, séesam ba, nee na teg ko ca kaw géej ga, teg ko ca ndox ma. Waaw, teg ko ca ndox ma, jàkkaarloo nag ak dëkk bi. Waaw, moom la Oustaz Alioune Sall di wax naan day teg séesam ca ginnaaw Radisson, na ma waa Radisson baal, ca gannaaw nag la, tegu ko ci biir. Nee na nag yónni gaayam yi nag, bu ko defee ñu xëy suba nag dem jaxase ji. Bu ngoon jotee muy xaar nag kan moo ciy indi nettali fitna bi gën a rëy. Léeg-léeg nit ñëw na ko def naa nangam, def naa nangam, man de tey bi ma xëyee fexe naa ba nit julliwut, mu naa d'accord, parce que loolu intéressé wu ko trop. Ah, léeg-léeg nit ñëw na ko yii tey de fexe naa ba diw ak diw ca marché ba dañoo yendoo saagante, mu ne ah d'accord, yow loolu nga def, c'est bon. Noonu la koy def ba nit ñëw ne ko nag man de fexe naa ba jëkkër ak jabar tey jii tàqalikoo nañ, xuloo nañ ba tàqalikoo nañ, wala biig dañoo wonante ginnaaw, kenn faalewut sa moroom.
Seytaane nag ne yow nag jegesil jegesil, kooku nag lay tàpp tàppal, parce que kooku moo def li ko gën a neex, kooku moo def li ko gën a neex. Mbokk, yal nañu Yàlla musal seytaane, nañ ciy muslu nag tey bàyyi yëfam. Sëñ Tuubaa waxoon na ka nekkoon ci gannaaw perma naana auzu billahi mina seytaan rajim, auzu billahi mina seytaan rajim. Ku baax ka da ko wax ne ko loo ci jublu? Mu ne ko bëgg a mucc ci seytaane rek. Mu ne ko ku bëgg a mucc ci seytaane da ngay bàyyi yëfam. Am na yoo xam ne xeeti provoqué seytaane la ak yombalal ko ab liggéeyam ba noppi jiiñ ko seytaane, waaye ñu na am na ci loo xam ne ku góorgóorlu borom bi musal la, ndax nee na inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, te ay pexe moo ëpp fuuf pexe seytaane. Yal nañ ci Yàlla musal, yal nañ Yàlla boole sàmm, yal nañ Yàlla boole aar, yal nañ Yàlla boole taxaw, yal na Yàlla defal ñu kendalu jàmm. Bu ñu Yàlla mayee ñu dudd ba dimanche jii di ñëw, daañu gën a ñëw ci muslaay yi nga xam ne moo ci ajoog léemaa yeeg yi nga xam ne moo aju ci suñu digganteeg seytaane, dañ koy delloo ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yal nañu Yàlla may ñu dund ba booba te weesu ko. Bu ëllëgee daañu wéyal tomb waxtaan yi nga xam ne ci lañ nekkoon ci ay bis gi. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu sàmm ko. Xanaa léegi conseil bi jeex incha allah. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.